Mën see génn.
Lu mel ni ñu mën see génn, ñu gis ki nga xamante ne bi rek mooy Maïmouna Ndour Faye, ba mu génnee li mu wax, mu ne Macky Sall waxule woon lii, maanaam li ñu amoon yaakaar jëmale ci bor bi, maanaam yaakaar ju tas la jur ay bor wala mu nekk koppar yu bari yu diis yu nar a teguwaat ci seenam ndodd, ndax mënul am ay conséquences jëm ci biir këru liggéeyukaay yi, ñu dem ba dootuñu mën a fay seen ay employés.
Ah kay, loolu mën na nekk. Man keroog wax naa ak benn kilifa bu nekk si këru liggéeyukaay, mu ne ma mbir yi su wéyee di dem nii, soo moytul, mu ne ma man 3 weer fii la, 3 weer du ma mën a fay samay salaire. Mais bu ñu fàttee ne que këru liggéeyukaay yi, président de la République munul baale bor, Assemblée nationale moo koy baale, ndax loi d'amnistie la ñu mën a voté. Léegi nag président yéene la mën a am, yéene boobu mënoon na dem ba assemblée, waa assemblée non, ñun duñ ko voté, duñ ko baale. Kon ñoom bu ñu wax ne seen yaakaar dafa tas, parce que affaire bi jeexagul. Tey mën nañ waxtaan ak président bi, li mu wax ne da koy bàyyi mu delluwaat si, loolu mën na ne. Nit rek la, mën nañ waxtaan ak moom mu dellu ginnaaw. Comme it ñoom mën nañ def seen kuréel, dem si député yi, ne leen na ngeen dugal benn loi boo xam ne da ngeen di voté, ngeen baal ñu suñu bor bi ñu leen ameel. Mën na ne ba léegi.
D'accord. Est-ce que yaakaaroon ne Macky Sall dafa utiliser presse bi ci dernier moment, parce que bu leen bëggoon a baal réellement li nga xamante ne bi mooy boru li nga xam ne mooy seen loolu nga xamante ne mooy dette fiscale bi, mënu ko woon a def avant, waaye wëcc ba nga xam ne dernier moment ba ñu ne ay fan wala 3 fan wala une semaine moo ko desee, mu doog a woo leen ngir naan da leen di baal ab dette boo xamante ne bi jàllagul?
Waaw Khadija, moom woowu leen nag. Ñoom Alaaj Njaay moom wax na ko. Nee na ñoom ñoo sàkku dem si président Macky Sall, waaye moom si boppam mu ne dañoo yéex a dem. Ñoom ñoo yéex a dem. Bu ñu demoon weer ba laata président Macky Sall di jóge si bopp réew mi, amaana kon loolu doon nañ ko jébal Assemblée nationale ba mu voté ko. Waaye ñoom bu ñu xàddi, nañu waxtaan ak président bu bees bi, wala ñu dem Assemblée nationale gis ay député ñu porté ko. Su ko defee ñu voté loi d'amnistie fiscale. Mën na ne ba léegi.
Mën na nekk. Est-ce que c'est normal que lu tolloog 40 milliards ci suñu ay koppar ñu bàyyi ko ak patron de presse yi comme noonu, ñu bañ ko fay quand même?
Waaw, mën na normal. Xam nga réew bu ñu si nekkee, dañuy jàppalante. Ñun suñu réew yi dañu néew doole. Duñu ay réew yu taxaw. Suñu këru liggéeyukaay yëpp dañu néew doole. Tey des naa def jàngat bu am solo si xool këru liggéeyukaay yi tas xabaar tey, ñoom ñaata ñooy juddu ak ñaata ñooy tëj fileeg benn at, fileeg 5 at, fileeg 10 at, fileeg 20 at. Boo xoolee 20 at si ginnaaw, këru liggéeyukaay yi fi ne ba léegi taxaw bariwuñu. Mun nga wax rek Sud FM moom moo fi jiitu, 2STV tegu si, Walfadjri ñoom tam ñu ngi fii ba léegi. Waaye boo xoolee ginnaaw ñooñu léegi ay ñu bees rek ngay dégg. TFM ñu bees lañ, ak léegi ñi juddu léegi ay ñoom seen teraanga nga xam ne amaguñu sax benn at. Léegi nag léeg-léeg xam nga benn mbir day ñëw, li tubaab di wax, c'est l'arbre qui cache la forêt. Benn mbir day taxaw, waaye lan moo nekk ci ginnaaw? Modèle bi ñu am ñun ci entreprise de presse yi moom moo taxawul ba ñoom ñu soxla ndimbal googu. Xoolal tey bu aide à la presse ñëwee, mais da ngay gis ñëppay daw wuti ko, te léeg-léeg li ñu leen di jox du daw biir. Kii ay 5 million, kii ay 7 million, kii ay 2 million, kii ay 3 million, mais ñoom dañ koo soxla pour fay bor fii, fay salaire fii, fay facture fii, fay dette, fay ay fay impôt fële. Kon modèle bi, Khadija, modèle bi mooy problème.
Modèle bi mooy problème. Ku guuxoon di nga daal di goqi. Loolu la Ousmane Sonko daal di xamle ci benn vidéo buy circuler ginnaaw bu ñu amalee li nga xam ne mooy journée set setal, daal di defaraat suñu ay gox. Mbir ma nag bëri nañu mu neexul.
Waaw, man du boobu moom si gën a yitteel sax si keroog li premier ministre wax. Li ma si gën a yitteel mooy dama ko bëgg delloo njukkal si li mu wax ne nañ bàyyi saagante, xasante, sosalante. Nga wax na ko ba mu dégg ko. Loolu na ko ñëpp dégg. Loolu saagante bi fi doon am, xasante bi, sosalante bi. Premier ministre nee na na ko ñëpp baax. Loolu lu am solo la. Dafa mel ni yooyu intéressé wuñu torop. Mais man si li mu wax, man boobu lu ma si jàpp la. Bon, beneen bi nag mooy gox bi ngay wax. Mais gox bi mooy ñëpp si ànd. Su fekkee dafa am ku jël sunu lu ñëpp Sénégal moom, yow nga jël ko, mais da nga ko war a delloo. Loolu dama si ànd 100%.
D'accord, mais dafa bëri ne am na ñoo xamante ne bi ñu fare ci ku jóge gisewuñu ko noonu, ndax dañu génn ne kii di Ousmane Sonko na may nit ñi jàmm, maanaam warul wax moment yi mu nekk nii. Dafa mel ni dafa jàpp boppam ba léegi ab opposant. Jamono ji ñu toll gouvernement la yor, waaye ba léegi xamul lan mooy réellement rôle ku nekk ci gouvernement, ndax warul toog jàkkaarloog askan wi yeneen li nga xam mooy priorité nekk fi, muy wax naan ay ku goxoon na nga goxi.
Waaw, bon, loolu xam nga ñoom léegi boo nekkee opposant moom, xam nga ñun opposant wu Sénégal dafa xaw a doy waar.
Ci ban fànn?
Ne yow nguur lu mu def ak lu mu wax rek baaxut. Xam nga ñoom bi ñu doon opposé, lu Macky Sall def, lu mu wax baaxut.
Ñoom noonu lañ doon doxale.
Noonu lañ doon dox.
Est-ce que yaakaaroon na kon loolu lañ leen di fay jamono ji ñu toll?
Léegi nag ñu loolu dafay wane ne du woon ñoom rek, ñun sénégalais yi ñoo mel noonu. Ñun bu ma man su ma àndul ak yow, loo def loo wax baaxut.
D'accord.
Xam nga léegi tey ñu bees ñi it, ñi ñu bees ñi si kujje gi tamit dañu tàmbalee doxalee noonu, mooy sa wujj daal bu lay sang yow doo set.
D'accord.
Loo def loo wax baaxul.
D'accord.
Léegi premier ministre bu bees bi ak président bu bees bi, ñoom mën nañu wax lu baax comme mën nañu wax lu baaxul. Léegi li ñu wax ne ku guuxoon da ngay goxi, ku jël sunu alal da nga ko war a dellu, loolu moom amul ku si dul ànd. Waaye nag man fi may àndeek ñiy wax loolu mooy premier ministre ak président de la république, ñoom dañoo war a moytu di tiitalaate.
Da nga jàpp ne dañuy tiitalaate fi mu toll?
Dañuy tiital, dafa am wax yoo xam ne dafay tiital investisseur, dafay décourager consommateur. Ñoom yooyu dafa am ñoo xam ne seen liggéey la, nañ ko def. Premier ministre soxla mu si wax, président de la république soxla mu si wax. Moom ñoom daal nañ ne ñun ñi ngi si liggéey bi pour Sénégal gën a baax, sénégalais yi seen dundin gën a baax, ñun si loolu lañ nekk. Léegi nag koo xam ne da nga guuxoon, xam nga du premier ministre moo lay goxiloo, justice moo lay goxiloo. Kon moom bu fekkee dafa am ay dossier, nañ ko jébal justice te ba wax ci. Ñoom buñ si yëy, buñ si yàbbi, parce que Sénégal yooyu dafay indi sax jiixi jaaxa. Sénégal suñu justice mooy moom la ñuy woowee pouvoir judiciaire, mook sunu ñiy doxal gouvernement, pouvoir exécutif, dañu indépendant, loolu la suñu yoon wax. Kon bu dossier amee bu pouvoir exécutif yor, na ko jébbal pouvoir judiciaire, yem ci. Parce que dafa am wax yoo xam ne gis nga économie, koom dafa am solo lool ci askan. Askan koom moo ko yitteel dëggantaan. Na am lu mu nekk ci poosam, na mën a am fu mu dëkk, na mën a am lu mu lekk, na mën a am lu mu naan, na mën a fay ay facture am, na mën a dem ak a ñëw bi yomb, su xiifee, su faju feebaree mën a faju, su doomam soxlaa mu lijjanti ko. Te loolu koom bu dox moo koy man.
D'accord.
Kon il faut mu am li may woowee saa su ne animation, incitation ak stimulation économique, mooy wàllu koom bi nañ koo caw, nañu caw koom bi, alal di dox, xaalis di dox, nit ñi am liggéey, nit ñi di fayeku, nit ñi di investir, nit ñi di épargner. Loolu bu amee dañuy gis ni réew mi nit ñi dañuy nokki, nit ñi dañuy noyyi. Waaye loolu nag li koy def ci wàllu ñun li ñu nekk nii ñu tuddee ko capitalisme, li koy def mooy li ñuy woowee confiance. Sa xel dal, kii xelam dal moom moo pare pour investir, ñëw jël xaalis bu bari def ko ci réew mi, parce que xelam dal na si affaire ni muy doxee. Mais am na yaa genre wax yoo xam ne soo ko waxee rek, ñiy investir ñoom dañuy ragal, dañu naan ah xaaral ñu xool. Gis nga fu mu toll nii boo xoolee réew mi affaire dafa xaw a ne tekk taxaw, parce que investisseurs yu bari dañ ne bon nañu xoolagum, parce que Sénégal affaire yi bon am na ñu bees ñu toog, bon ban direction lañ jëm xamaguñ ko. Ñu ngi wax wàllum justice, wàllum audit, wàllum rapport, te xam nga boroom xaalis day ragal yooyu. Waaw, donc foofu daal man lu may wootee si dal bi mooy bu fekkee am na ku guux loo xam ni moomu ko, ñun ñëpp ko moom, am nañ dossier, nañ ko jébbal yoon ba pare ñu yem ci.
Nañ ko jébal yoon ba pare ñu daal ci nekk. Mais Tunkara, da nga wax léegi loo xamante ne bi maanaam Ousmane Sonko li ñuy wax opération Goxi, maanaam day tiitalaate. Tiitalaate boobu lañ bëgg ñu daal di dellusiwaat jëmale ci li nga xamante ne bi moom la ñu gis jamono juñ toll, ñenn ñi nekk ci kujje gi di ko wax ne Ousmane Sonko da leen di jéem a intimider wala day wax loo xamante ne bi maanaam dafa bëgg ñoom ñu reculer. Donc dafa am ñi nekk ci kujje gi, ñi nekkoon ci gouvernement fi jógee, lenn lu ñuy daw wala lu ñuy ragal que ni mën na leen a ci topp wala ñu teg leen ko ci jëm ci wàllum yoon ci ay alal yoo xam ne dañ ko rawale fu war, dañ ko dugal fu wuñ war a dugal, ba tax ñoom saa yu Ousmane Sonko waxee opération Goxi rek ñu commencé génn naan dañ leen di intimider wala quoi que ce soit.
Waaw, mën na ne. Xam nga li ma lay wax rek, wujjante politique moom moo demee noonu. Xam nga politique bi moom dafa am wujjante wu ku sa wujju di sang doo set. Ku sa wujju di yekkal, soo moytul mu dugalal la xottu butéel si biir ñam bi. Waaw, ñoom noonu la ñuy doxalee. Waaye li wér te wóor mooy ñiy jiite tey réew mi, ñoom dañu am ay warugar. Warugar yooyu bokk na si alalu askan wi kenn bañ koo luubal, seen warugar la. Léegi loolu ñoom dañ ko war a liggéey. Mais niñ ko liggéey sans mu am wax.
Jarul mu am wax.
Soxla ko.
Soxlawut ñu koy médiatiser.
Soxlawut.
Waaye wax ci alalu réew moomu dañuy daal di dem ci ki nga xamante ne bi rek mooy Doro Gueye, nekk homme d'affaires boo xamante ne bi dañ ko tudd ci ay plus de 1 milliard ak lu tof ci suñu ay koppar jëm ci suuf su nekk ci diwaanu Diass, ñu ne daf ko daal di jaay ba tax ñu daal di koy dénoncer.